الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوه ووافوا قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل: أشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر ذي الحجة، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moo ormal weer yi nekk, ne bu ci kenn xeex, bu ci kenn tooñ, bu ci kenn tooñ sa bopp. Gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne bind naa leen waaye yemalewu ma leen. Am na ci nit ñi ñoon ñi ñoo xam ne def naa leen ñu gën ñenn ñi. Nga ne ko pourquoi? Xanaa Yàlla nekkoon yaay si buur, yaa wax ne nañ yemale. Nga ne waaye man maa sañ def lu ma neex, kenn du ma wax ne ma pourquoi nga def nii. Laa yusalu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Kon gëm naa tey ñu ko nangu. Gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo bindi bés yi waaye yemalewu leen. Am na bés yoo xam ne tant sens la rek la, waaye am na bés yoo xam ne Yàlla nee na man la neex, ku ma ci ñaan rek man nangul la. Gannaaw buri àdduna yi ñoo am sañ-sañ def lu leen neex sàkka Yàlla. Gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne barab yi duñ benn, ñaari rakka ca Makka bokkul ak ñaari rakka ci jumaa ji. Yàlla nee na ba léegi bu leen ma laaj lu tax, zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla wax ci Alquran pour nga xam ne man maay ki nga xam ne man maa sañ def sama fu. Yàlla ne man kenn rek maa ko sañ def. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa, wallahu zul fadlil azim. Dafa bokk ci gëm ne Yàlla lu ko neex mu def, lu yokk imaan, lu dëgëral imaan, ñu la ko Yàlla defee bëggee nañ ko nii. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ne xudu anni manasikakum, jëlee leen ci man seeni ponk. Bu ngeen bëggee aj bu leer, bu ngeen bëggee aj bu Yàlla nangu, bu ngeen bëggee aj bu baax, xool leen li ma daan wax ci aj bi ngeen di ko wax, xool leen li ma daan def ci aj bi ngeen di ko def, xool leen li ma daan waajee ngeen waajee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu li kulli makaanin maqaal, waxtu nekk rek ak lañ ca war a wax. Kenn mënta leen a aj parce que ay ci ay weeram lañ nekk. Yàlla ne na weeri aj yi dugg si na. Jàng nañ ci ajuma bi passé ne farata la, sunna farata la, dafa bokk ci ponk yi. Alxajju ruknun min arkaani islam. Soo ko mënee defoo ko, yaa ngi xeex ak Yàlla. Xaalis am na, wér am na, nga naan xale laa, tooñ nga Yàlla. Wér am na, avion yi baanul, nga naan damay xaar ba jëm ma ku lu wax dana nekk mag. Moo tax jàng nañ ne walillahi ala naasi hijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Yàlla nee na képp ku am alal, am wér-gi-yaram, avion am, ajal. Yàlla ne soo ko deful nag, mu ne boole naa la yow ak sa xaalis ba mu gedd de. Bu Yàlla gedd foo jëm? Ah, kon boo mënee aj, préparé. Ñu jàngoon ba tey xeeti aj pour yow mi ci bëgg a dugg nga xam ba ngay tànn, ba ngay choisir. Waxoon nañ tamit ne yéene ci aj dafa am solo. Départ bi nga yéene carrément, parce que pour ñu xam ban façon jaamu Yàlla ngay def, il faut nga yéene. Ñu waxoon ne yéene ci islam lu fort la, jàng nañ ko ci aj bi passé. Am na ñoo xam ne yéene moo leen dugal safara, am na ñoo xam ne yéene jëfuñ waaye yéene leen dugal aljana. Ah, am na ñoo xam ne yéene leen may, am na ñoo xam ne yéene leen xañ. Kon Yàlla ne yéene kese kese dama ciy fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne ñu Yéene bu dëggu moo gën a foor jëf. Ah, gis nga yéene ni foore. Waxoon nañ ne Yàlla dugal na nit safara, gaa yi ñëw bëgg a wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ñaari nit ñi doon xeex, kii rey kenn ki, nga ne kii rey safara la jëm, mu ne yéene bu ko la rey pour intention yéene ñu foore. Dañuy nante lu baax, ah, nañuy nante lu baax ba pare di njort lu baax, parce que hadiisu qudsi wax na ne inna Allaha fi zanni al-abdi, li nga njort rek loolu la Yàlla di defal. Ñu bëgg a jàng tey ci aj shuruutu wujubil hajj. Shuruutu wujubil hajj dafa nekk ci commencement bi, parce que est-ce que ñëpp ñoo war a aji? Am na ñoo xam ne mënuñu aji. Bi ci njëkk al awwal mu ne mooy islam. Xam nga ku nekk jullit kay loolu waxoo baati seede yi reconnaître ci islam, mënoo dem Makka. Yàlla daf ne laa yadxulu masjid al haram ba'da aamihim haada, Yàlla leen fa interdit. Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjid al harami ba'da aamihim haada. Kon sécurité ba gaa yi dugal la innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjid al harama ba'da aamihim haada. Bés ni ki tey Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam déclaration la boo xam ne ci mën la jógee man Yàlla, ñii am sobe bu fa duggati. Xam nga masala bu garaaw a nit ñi nga ne mais Yàlla, doomu aadama est-ce que dana am sobe? Mu ne la déedéet, jëf ji ñuy jëf moo sobe, jëmmi doomu aadama ci boppam du sobe. Parce que Yàlla dafa wax ci Alquran ne jëmmi doomu aadama ci boppam, li ko Yàlla bindee ak ni ko Yàlla defaree du sobe, waaye jëfi sobe yi nekk ci ñoom moo tax boo demee bay def jëfi sobe jooju rek dafa mel ni yéen a jubluwul yaram bi, bu dee ay tànk non non. Yàlla jubluwul ci xéeféer yi interdit yi mu leen interdit Makka, jubluwul ci seen jëmm yi, parce que jëmm yi fi mu jógee mënta yàqu, lu jógee ci Yàlla du yàqu, waaye jëf yi la ci jublu, jëf yi ñoo yàq jëmm yi. Xol bi baaxut parce que amul laa ilaaha illallah. Boo demee ba weddi Yàlla, mboolem faaxisa yi nga koy def, daanaka yaa ngi mushrikiin yi, yaa ngi naan, yaa ngi ñaanal, yaa ngi fen. Boobaa ngeen yow ñu interdit ci ñoom yeneen. Ah, moo tax islam jàngaleem loo war a xoolaat bu baax la, du zaahir bi nga gis nii rek, il faut nga xam masala bi. Innamal mushrikuuna najasun, ay sobe lañ. Moo tax jullit war naa moytu ba yéegal boppam ci classe boo xam ne du classe am, mu bokk ci ñi interdit yëgu ko. Mën ngaa bokk ci ñi interdit yëgu ko, fekk li tax ñu aaye gaa yëpp yaa ngi koy def yow. Lu tuuti moo la sebe, waaye li aaye gaa yëpp yaa ngi koy def, yaa gën a xam sa bopp. Bal insaanu alaa nafsihi basiira. Moytu nga bokk ci ñooñu. Ñooñu nag la Yàlla wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansuura. Jëf nañ waaye bi jëfee ba pare ba sànni ko ci bari, parce que mën nañoo nax nit ñi waaye mënuñoo nax Yàlla. Ah, am na ku dugg ci oto bi te warut a dugg, waaye dafa naxante, Yàlla mu ne ma gis naa la. Am na ku dugg ci terrain bi amul ticket, waaye ndax na gaa Yàlla mu ne non, man du ma monté parce que amee naa bët bu mag bi, xam naa ndax war naa dugg wala waroo dugg. Kon aj bi li tax waa ji mën ko def mooy mu nekk jullit. Jullit mooy aj. Inna diina inda Allahi islam. Képp koo xam ne reconnaître loo islam, Yàlla ne say jëf ba merci soxla ma ko. Bi ci topp mooy al aqlu. Al aqlu mooy ni koo xam ne xelam wér na, maanaam feebarut. Al aqlu mooy koo xam ne xelam wér na. Mënoo jël koo xam ne xelam wérut, ah, doo ko bëgg-bëgg sa doom la, sa jabar la, nga ko yóbbu Màkka. Ah, moom ku wérut te buñ ko jox. Al aqlu mooy koo xam ne dafut comme xel, mën a xam arkaan yi, mën a taxawal boppam, mën a waxal boppam, mën a nangam ak nangam. Kon islam nee na la ki ñu war a yóbbu Màkka, ki war a dem Màkka mooy ki nga xam ne jullit la ba pare am na xel. Al thani al aql mooy ñu bokkul. Bu loolu nag dama ko joxee sécurité, Yàlla dina bàyyi ko bàyyi. Ñetteel bi mooy koo xam ne Mesure na al bulugh, al bulugh, ku mat góor. Nee nañ boo xoolee sa poqotaan bu sax karaw wala ci suuf, mat nga. Islam ko jàngalee noonu de. Boo géwéntoo, mat nga. Waaye ñu tënkal la ko ne la wala mu am rek 18 at, mu ne mat na. Am na ci yeneen téere sax yu wax lu gën a manqué loolu, waaye 18 ans yi moo gën a wér. Mu ne su boobaa nag kooku mesure na, kooku moom maanaam am na autorisation pour mën a dem aji. Mu ne su fekkee ne walaw xajja sabiyu wa atal manasiku ala wajhiha saxa xajjuhu, saxa xajjuhu. Mu ne su fekkee xale nag dafa aj matal ponk yi, mu ne ajam wér na, saxa xajjuhu. Arrabiu mooy alxurriya. Alxurriya mooy liberté. Xam nga liberté bi ko waxee, ñu bëri yaakaar ne jàmm bi moom la. Déedéet, am na koo xam ne même bu amee bii te bàyyi ko mënta dem. Kan la nga ne soxna si, soxna si. Mais fekk nag tere bi ko tere mu nekk tere boo xam ne charia d'accord na ci. Gis nga islam loo tere rek daf naan la boo ko tere lu tax nga tere. Islam rek moo am droit laaj. Fekkee jigéen dafay dem kay te man ta matal condition yi, amul armante, amul sécurité, amul nangam nangam, jëkkëram si sore na ko, kooku buñ ko aayee ajam dafay yàq, mënatul dem, amatul autorisation, parce que Yàlla moo jël autorisation jox ko jëkkëram. Aussi sa doom bu jigéen xam nga comportement am, yaa gën a xam boobu, yaa ko gën a xam, kooku bu ko bàyyee autorisé wut mënta dem. Même su fekkee sax am na condition yi wax wér na, jot na mesure na yëpp, waaye autorisation bàyyam daf ci fekk. Fekk nag duggagut ci beneen loxo. Fekk duggagut ci beneen loxo. Bu duggee ci beneen loxo nag, bu amee jëkkër, waaye jëkkër ji moo ci wax. Waaye jigéen toujours, gis nga Yàlla moo ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Même bu waree génn, dafa am ay charte yoo xam ne mu lay génnee. Moo tax léegi jamono bi changé. Bu njëkk dañ naan àndal ak seen yaay, àndal ak nangam, parce que ay fas, ay gëlëm. Mais léegi assurance bi mooy sécurité bi. Lu bëri bëri léegi dégagé na, parce que organisation bi nga xam ne moo feeñ. Islam nag war a bokk ci biir, parce que mooy diine international boo xam ne day continuer. Kon lu bees lu nekk rek, islam am na ci place. Pourquoi ngay doon islam gannaaw yow? Pourquoi ngay am business yu bees yëpp? Islam dafa war a jëflante ak ñoom. Waaye dafa tapp ci machine bi bind, waaye mu ne waaw waaw. Moo tax islam tel laa wax ci alquran ne la bëgguma samay ñoñ dellu gannaaw. Damaa bëgg civilisation bu ñëw rek ngeen numéro un, parce que jàngaloon naa leen ko. Man daal sax gars yi li ñuy def ci yéen lañ ko jëlee, waaye yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla wax na ko bu yàgg ne bés dina ñëw ma bind loo xam ne xamu leen ko woon. Alxaamis, juróomeel ba mooy duxul waxtu yi. Mais mënoo aj te dugg ci weer. Alxajju ashhurun maalumaat, alxajju ashhurun maalumaat, xaj ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la. Fala yajibu qablahu wala yasixu. Buñ dugg ci weer aj yi nga dem aj, aj du wér. Il faut ñu dugg ci weer aj yi nga xam ne ashhur xaj yi, bu ñu ko jàngee ci xutba bu njëkk, Shawwal wa zul qa'da wa ashru dil hijja, su ko defee nag yow dugg nañ ci weer yi. Moo tax gisoo mu ni aj yi jàngoon bu njëkk ne la weer yooyu aj moo ko moom. Moo tax xiiraan bi ñu waxoon bu njëkk, soo defee lu dul aj rek deret da lay war. Gis nga ifraat moom, aj bi ñu wax ifraat deret waru ci, parce que li weer yi moom rek moo ko jox. Même soo umra ci biir aj yi da ngay tudd deret, parce que da ngaa jël ci weer yi loo xam ne nii, gis nga Yàlla boo jëlee fi jàmbur rek mën la fay. Weer yi aj daa ko jagle nga umra ci, moo ne da ngay tudd deret. Juróom-benneel bi mooy al istitaa, mooy nga attan ko, nga attan ko, parce que al istitaa nag dañ ko firi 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 boo xam ne bu xóot la. Xam nga aj boo xam ne bala ngaa dem da ngay jëndal nit ñi, istitaa bokk ci. Islam daf ne la laa yukallifu llahu nafsan illaa wusahaa. Mais pourquoi ngay sonal nit ñi? Pourquoi ngay sonal sa bopp? Pourquoi ngay wéy ba fu nekk pour nga aji? Pourquoi ngay mel sa jarbaat? Pourquoi ngay mel sa doom? Pourquoi ngay mel sa jabar?
Pourquoi ngay mere sa papa? Ndax lan? Ndax aj. Islam ne la noonu. Damaa bëgg jullit bi si aji personnalité du daanu. Islam ne na la lépp loo xam ne dafa daane personnalité nit ki rek bëgguma ko. Wala qad karamnaa banii aadama, bëgguma ngay suufee. Moo tax borom téere bi wax ne ki ngay ñëw sax di ko ñaan mu lay jox, laa tatlubu al-izza lada al-xalqi bila taazzuzi inda al-maliki laa wala. Bul sàkku teraanga mukk ci nit, ba suufee sa bopp, ba karaama gi la Yàlla jox nga wàcceel ko. Yàlla mu ne man bëgguma ko noonu. Istitaa bi danañ la ko mënal. Sa doom bu la mënee ajal, jox la paas, baax na, parce que sa doom la. Bu ñu ko mayee baax na, ndax daga na ci islam. Waaye boo ko mënul bàyyi, parce que am na xadis bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli ajuma ci pauvre dafay tolloo aj. Indi koy wax ba léegi istitaa, amee nga xaalis mais sa yaram wérul, pourquoi ngay forcé? Am na koo xam ne day wax docteur bi ne ko fexeel ma dem rek, gàcce la daal, ñëpp aji, man ajiwuma. Islam ne ba léegi d'accord ma. Dama laa wax ne la laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waxal, defal li ma la wax. Booy aji na nga ko man financement, na nga ko man ci santé. Sa santé mooy yow dem aji bàyyi. Moo tax shurutul wujubi yi nga xam ne mooy waral aj boobu tey yi waral aj bi wér, ñaari shurut la, condition yi ñaar la. Te yi ñu jàng mooy li nga xam ne mooy waral personne bi carrément mën a préparer pour aj. Bi ci mujj mooy as-sadisa, mooy sixième, mooy al istitaa. Al istitaa ci lan? Istitaa ci kattan ko ci alal ak attan ko ci wér. Xam nga boo demee ci aaya bi wax na la ne la am na sax ku gën a xóotal ci beneen téere mu ne falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala. Sax ci istitaa yi da ko war a préparé. Am na koo xam ne mënta bàyyi jëw, am na koo xam ne moom xam na ne mënta bàyyi jëw, te jëw dafa bokk ci fusuuq yi te Yàlla tere na ko. Nee na aj yi falaa rafasa. Am na koo xam ne mënta téye boppam, bu gisee jigéen rek day commencé ko wax yi sew. Yàlla ne bëgguma ko ci aj yi. Falaa rafasa, bu leen ngoro, bu leen mbaaraan, bu leen wax wax yi sew ci biir aj bi, bu leen tudd sañse yi, bu leen xool jigéen ñi ci biir aj. Falaa rafasa, même sa jabar interdit na la ko. Ah, est-ce que mën ngaa bàyyi loolu yow? Falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj. Même werante, wax ju bëri, wax joo xam ne labbayka rek la ñuy wax, labbayka allahumma labbayka. Moo tax ñu ne la waxtu woo defee benn rukun rek, soo paree da nga koy beesale, da nga koy beesale ci labbayka allahumma labbayka, labbayka allahumma laa sharika laka labbayka. Ñaan yi nga war a def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na la ko, indi nañ ko ci Alquran. Falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj. Moo tax aj mi ngi mel ni Yàlla day préparé ay jikko yoo xam ne nii bu dañee ci yow nga mën a waaw léegi nag danaa war naa am kersa, bàyyi nga lii, pourquoi nga ci dem? Gis nga istitaa bi jàng nii, moom la Yàlla wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Est-ce que taqwa bi am nga ko? Moo tax gis nga Yàlla mu ne la man rek maa xam yoon, parce que wax na leen ne jaamu Yàlla yëpp bokkuma lu may fay. Wa li kullin darajaat. Am na koo xam ne 10 %, am na koo xam ne danañ ko fay 100 %, parce que lu tax mu ne façon jaamu Yàlla yi ñoo bokkeewu. Am na koo xam ne da koy defee ni mu ko bëggee, am na koo xam ne 30 % rek la man. Du ma neexal kenn nag, waaye Yàlla ne du ma tooñ kenn. Wa li kullin darajaatun mimmaa amilu. Yéen ñëpp ay daraja ngeen, kenn ni ngeen defee affaire. Gis nga waa Yémen buñ ñëwaat aj dañuy ñëw di yalwaan ci biir Kaaba bi, utal moom ma lekk, waaye sëñ bi yoree dara foofu même. Yàlla ne noonu waaye dafa am contexte tax wàcc. Yàlla ne noonu bu ngeen amatul argent de poche bu leen ñëw. Moo tax compagnie yi fi ne bu ñu jël sa xaalis dañ ciy boole loolu lépp ci organisation bi nga xam ne islam appliqué wu na ci la bokk. Dañuy jël bee ba pare jëlaale lu la mën a yore, mooy hôtel ba ak lekk yaag yooyu nangam ak nangam. Soo ko bàyyiwul xel nag da ngay foog ne bokk ci, mais fekk loolu la, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu wàcc aj bi dañuy déranger nit ñi. Nga nekk ci kaaba bi wër mu naan utal ma dara foofu, waaye gis nga yow Yàlla bokkul ci kaaba bi, dafa am ñu fa interdit. Moo tax nag mu ne ki aji wa tazawwadu, na nga wut argent de poche, yóbbal, waaye nag yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla. Fa inna xayra zaadi taqwa. Yaa ñu ko gis nga taqwa mooy lépp. Fa inna xayra zaadi taqwa. Gis nga Baatu taqwa lu tax Yàlla ñu ko istitaa, dafa bëri loo xam ne mooy caabi, dafa bëri loo xam ne taqwa mooy caabi bi nga xam ne mooy kele yi nga xam ne buntu yëpp lañuy tijji, mooy taqwa. Foo ko fekk ci Alxuraan day tijji. Gis nga, boo bëggee wërsëg, Yàlla mu ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Boo ragalee Yàlla rek, mu wërsëgal la foo xam ne yaakaaree woo ko sax. Aljanna bi ñëpp bëgg, Yàlla ne uiddat lil muttaqin. Soo bëggee xam-xam, xam-xam boo mën a nekk, Yàlla ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Nee na boo ragalee Yàlla ma xamal la, wa yuallimukumullah, Yàlla ko wax sama professeur. Iqra ma yaqra kullu naas walakin almadaaru wal qabul wa tawfiq min Allah. Jàngal lépp, waaye am na loo xam ne Yàlla koy may. Am na koo xam ne bu liiree téere du dégg dara, am na koo xam ne bu liiree téere benn base li ci déggee téere. Yàlla mu ne parce que boo ragalee Yàlla, leer dafay nekk ci sa xol, da ngay gaaw comprendre mbir mi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, Yàlla ko wax. Gis nga, ku nekk yaa ngi sol dara bëgg wilaaya, diw dafa am wilaaya bu ñaan Yàlla nangu. Yàlla wax na Yàlla koy may: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Alladina amanu wa kaanu yattaqun. Nee na ñi nga xam ne ñoom lay méngoo seen mbir, bu ñu nee wii mu ne wii, bu ñu nee noo mu ne noo, mu ne ñooy ñan? Du sant de, bu dee dara ñu koy jaay fii ci marché yi. Yàlla wax te Yàlla li mu wax mooy dëgg. Wa man asdaqu min Allahi hadiisan. Kan moo gën a dëggu wax Yàlla ji? Li Yàlla wax lañ gëm. Soo bëggee wilaayatu, boo ne kun mu nekk, Yàlla war na la fi ngay jaar. Yàlla nee na aw ma doom, aw ma jabar, ay soppe rek laa am, te bu ñu soppe bii naa ko ñëpp. Su ma ne defal nga def, ma ne bàyyi nga bàyyi, moom moo ne sama xarit. Alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Bul nangu ñu nax la. Alladina amanu wa kaanu yattaqun. Kon nag Yàlla na aj bi na nga préparé yóbbal, waaye yóbbal bi gën, fa inna xayra zaadi taqwa, parce que taqwa mooy boole la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke weer yi nga xam ne weer yi aj la, weer nangu ñaan la, yaa ko wax. Te gëm nañ ne buñ la ñaanee dañu nangul, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ud'u llaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba. Booy ñaan da nga war a gëm ne Yàlla dana la nangul. Yàlla bëgg kuy sikki sàkk. Soo gëmee ne Yàlla nangul na la rek, Yàlla nangul na la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke aj bi, ci barke saxaaba bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke saalihiin yi tëdd Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan ne la suñu réew mi nii ci Sénégal, Yàlla ñu ko aaral. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la am na ñoo xam ne toujours ñu ngi dajale suñuy doom ak suñuy jabar di manifester, loolu déranger nañu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu arrêté loolu. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ñun Sénégalais yi, daje bi nit ñi di dajee te jënduñ, jaayuñ, liggéeyuñ, jànguñ, waaye rek dajee ngir ñaxtu, loolu daf ñuy déranger parce que daf ñuy tiital, ndax dañuy dem ba nga xam ne duñ mën a maîtriser mbooloo mi, bëgguñ ko, daf ñuy déranger. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu jeexal loolu. Ñaan ko kenn, Yàlla lañ koy ñaan. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan suñ koom-koom, Yàlla ñu ko téyel sa bopp. Yàlla ñu defal réew moo xam ne réew mu yëkkatiku lay nekk, réew moo xam ne yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ko fi wàccee xiif. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan yow mi nga xam ne yaa wax ne yaa bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, wala ya'uuduhu hifzuhumaa, te nga sécurité leen mënu laa të. Yaa Allahu yaa Rabbi, Sénégal lu tuuti la pour nga sécurité ko, Yàlla ñu sécurité suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan, wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara naasi laa ya'lamuuna. Yaa wax ne yow yaay dominer ku la neex, ku ñu bëgg a dominer Yàlla ko dominer. Yaa Allahu yaa Rabbi, gëm nañu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na ngeen atte li ngeen gis, li ci biir ngeen bàyyee ñu ko. Ñun gis nañ, waaye li ci biir bàyyi nañ ko. Yaa Allahu yaa Rabbi, yaa amee bët bu rëy bi, Yàlla nga dimbale dëgg, Yàlla ñu wan ne lii mooy dëgg te Yàlla ñu dimbale ñu mën cee jaar. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu wan ne lii mooy neen te Yàlla ñu dimbale ñu mën ko faa teg. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay wax ne la ku bëgg jàmm, ku bëgg lu baax, Yàlla nga ko dimbale. Yaa Allahu yaa Rabbi, képp koo xam ne amoo tawfiix, Yàlla boo ñu boole moom. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon, Yàlla nga méngoo suñuy mbir, ki gën Yàlla ko méngoo. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu lay ñaan suñuy mbir ci mboolem anam yi, Yàlla ko jox ki nga xam ne moo gën ci ñun te kooku nga tànn. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may ñoo xam ne seen kàddu dafay ne xaw leen sadiidan, Yàlla ñu may maanu, Yàlla ñu may ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, dana nekk ñoo xam ne ay nit yërmande lañ nekk. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga def bëggante ak jàmm ci xol yi, Yàlla ñu def ñoo xam ne ixwaanan ala sururin mutaqaabilin. Yaa Allahu yaa Rabbi, bépp safara bu ne ci dënn, Yàlla nga ko génne sànni ko ci géej. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan réew moo xam ne Dañuy dox ci suñuy kër, suñuy mbedd, waaye danañ am sécurité, waaye danañ am xel mu dal, conscience tranquille. Bëgg nañ ko, Yàlla ñu ko may bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke ayyaamul hajj yi. Wax dëgg Yàlla, mooy ne Yàlla su fi imaam bi toogee wa Allah wa antum bil ijaba. على طريق درجة رفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدا في نفسي وثنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين في الجن والإنس، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا إصرا، فاقسم بالقهر من علينا إصرا، فاقسم بالقهر من علينا إصرا. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمر، اللهم دمر كل مدمر، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك من كان في هلاك راحة المسلمين، اللهم أهلك من كان في هلاك راحة المسلمين. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.